Mbokk internet Sans Limites TV, ginnaaw bu ñu leen nuyoo, kontaan ci topp bi ngeen ñu topp ci seen i différentes émissions. Alors tey dañu déplacé wu ñëw fii nga xamante ni moom mooy Ouest Foire, ci kër wala sax ci buntu kër ki nga xamante ni moom mooy Cheikh Mbacké. Cheikh Mbacké kenn dootu ko présenté ci réew mi, doomu ndey Wally Ballago Seck, le grand danseur. Cheikh, maa ngi lay nuyu, la ziar.
Waaw, mais maa ngi lay fay, waa Sans Limite, sama xarit bi, maa ngi lay fay bu baax. Di sant Yàlla, di gërëm Cheikh Mountakha Bassir, Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi mu yàgg fi lool, ak ñu sunu mbokk ñi ñu bokkal diine gi ñëpp, Yàlla bàyyi leen fi. Ki nga jàkkaar lool xam nga ko, Sénégal xam nañu ko, Cheikh Mbacke Wally Ballago Seck, taalibeeb Serigne Touba. Waaw, di ñaanal kilifa diine, kilifa aada yëpp, Yàlla defal leen gudd fan ak wér.
An sa copain?
Sama copain?
Pawlish.
Pawlish dafa dem Paris.
Pawlish buy dem doo ànd?
Non, Pawlish nag jotam moo demam moo jot. Cheikh Mbacke demam jotagul, mais bu jotee rek ñooy ànd incha Allah. Yeah.
D'accord, mais Cheikh, instant bi ñu ngi dugg si décembre, te bu ñu waxee décembre, Wally Seck, décembre Sénégalais yi dañ koy xaar Dakar, Sénégalais yëpp dañ koy xaar à travers tournée yu muy def, tournée yi ñu annoncé ni Wally da koy def. Ban appréciation nga ci am moment bi?
Tournée yi nga xamante ni.
Wally da ko war a def nii, retrouvaille bi ak ay fansam, ndax fans yi namm nañ ko ci Grand Théâtre, namm nañ ko ci stade yi, muy stade Lat Dior, muy stade municipal. Ban yëg-yëg nga ci am décembre?
Non, Wally lépp lu mu def rek yëg dama ciy yëg lu ma neex. Sa patron, sa mag, sa xarit, ki ngay àndal, ki la bëgg nga bëgg ko, muy def dara, avancement am di sa avancement. Lu mu def rek, lu wàllu ci lu mu ne maa ngi ci. Lu mu def rek, lu mu def waaw moo gën lu mu deful, te lu mu def maa ngi ci. Waaw, loolu moom jërul laaj, kontaan rek. Dañuy pare jàjj yi rek. Xam nga ñun Faramareen ni dañoo civilisé. Moom Wally ci boppam xam nga ne ko bëgg rek da ngay civilisé. Waaw, dañuy ànd ak moom rek. Waaw, weer bi 30 jours la, bariwul. Dañuy ànd ak moom ci le 22 fële ca Gambia, ànd ak moom ci le 23 ca Gambia, ànd ak moom ci le 24 ca Gambia. À le 25 ñëw Mbour, bu ñu jógee Mbour dem benn dëkk ñaari gaar Thiès le 27. Suñu fa jógee nag daal di boole jaaj yooyu ñu def yëpp, ñëw 31 décembre yëngal réew mi.
Le 9 Parcelles.
Le 9 Parcelles.
Sama papa moo bëri doole. Vam rek muy gën a gaaw. Ndax Cheikh lu mu wax fa ma sànni si sama kàddu. Ndax lu mel nii ku ko def dafa jar ñu koy wax. Ba pare yéen wéykat yi. Lan la? Lan na ti la?
Mais Cheikh, sa rakk ji moo la gën a neex.
Xalil daa neex, xamoo Xalil moo nekkoon Ballago Boys. Waaw. Léegi loolu daal, bu ñu jëmee ci le 9, ñu ñëw foofu ci Parcelles Assainies. Waaw, waaye le 31 décembre daal incha Allah dama leen di jox nag Gambien yi seen bëgg Wally kenn dootu ko nattable, fu ngeen ko natt rek weesu na ko. Le 22 ngeen gën ko waaj, le 23 ngeen gën ko waaj, le 24 ngeen gën ko waaj. Waaw, xam nga Gambie dañoo civilisé, dañoo bëgg Lat Diop Diggéen Mbaye. Bu nu fa jógee nee naa la ñi ngi Mbuur. Waaw, le 25, le 27 ñi ngi Thiès.
Yaa ngi ci date.
9 ña nga ca Parcelles Assainies ca stade ba na xale yëpp, dama bëgg Parcelles gépp génn, Pikine génn, ñëpp génn, Guédiawaye génn, Médina génn, ñëpp génn, ñëw fekk fa woykat bu mag bi Wally Ballago. Suñu fa jógee nag loolu lépp passé 31 décembre. Waaw, Wally leen ko tàmmal te ñoom miin nañ ko, xam nañ fi ñuy jaar Wally. Waaw, ñoom xam nañ.
Sans Limite dafay topp tournée yooyu yëpp incha Allah.
Waaw, yéen da ngeen a war a ànd ak Wally. Waaw, nee naa la nag bu mag ci bis bu mag lañ koy rey, te Wally waykat bu mag bi, yéen tamit yéenay journaliste yu mag yi, kon da ngeen di jaar.
D'accord, mais fan yi nag showbiz bi dafa xumb danse, ñu bëri nag di si ay wax yu bëree bëri génn si balaa ñëw si yenn détails, mais dañuy gis Pawlish très souvent day gaaruwaale Omaro, ndax yaa ngi koy woo léeg-léeg ne ko mu bàyyi ko wala?
Non, Pawlish gaaruwaale Omaro loolu sama yoon du ci nekk.
Ndax sa xarit?
Non, Pawlish sama xarit la, sama xarit la. Li mu sentir ba di ko def moom laa koy bàyyeel, ndax nit ku nekk dafa am yëfi boppam. Pawlish sama xarit la, sama nit la, loolu kenn weranteetu ko, waaye dafa moom loolu la sentir di ko def, dama ko ciy bàyyi, ndax moom la tax mu koy def moom Pawlish xam na ko. Waaw, waaye nag mësuma ci ne ko Pawlish lii wala laa. Yaa may dégg baax. Waaw, Pawlish sama xarit la, sama nit la, te moom du deful dina jàpp ko, lu mu def ba koy lu mu dem ba koy wax, xam na li mu koy wax, xam na li muy wax. Waaw, kon nag wax dëgg Yàlla loolu moom ngay bàyyi Pawlish jóge Paris, nga kar ko ci nga par nga dem ba jas kar ko bu wàccee ci avion bi rek nga laaj ko ko. Séri Jaara sama xarit la, maa ngi koy nuyu bu baax. Waaw.
D'accord, léegi yow li ma lay laaj mooy comme la nga bokk si ñi nga xamante ni dañu nekk ay nitu démb Wally, maanaam lu bëri dañ leen fekk ñu gis ay nit yu bees ñëw, mais dañuy dégg ni yéen wala sax lu ñuy xalaat ñu bëri di ko wax mooy yéen ñi nga xam ne dañuy yàgg ak Wally, yaatal bi dafa des, loolu loo ci wax?
Non, loolu ku ko wax day wax lu ko neex rek.
Yaatal bi si média bi.
Gars yi bu ñu yaatal toon gars yi duñ dugg. Waaw, moom njiit gee njëkk a yaatal. Wally ci boppam moo njëkk a yaatal, xatalul dara. Wally xatalul dara. Barke Serigne Sall, lu nar a xat sax da koy xatal, da koy yaatal. Moom Wally, Wally xatalul dara. Jegam Wally njiit bi te lépp fekk Wally Ramdaan nag ku fa ne Wally sa njiit moo lay fay. Moom bu yaatalee moom Wally mi nga xam mooy njiit li, da nga war a yaatal yow mi nga xamante ne Wally sa patron. Ñun xataluñ dara, lépp la ñuy yaatal. Wally géej la, Wally defagul dara, Wally amagul dara, li ci kanam moo raw ay bët. Am na ñeneen ñoo xam ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñu war a ñëw. Am na ñeneen ñu bari ñu war a ñëw.
Waaw, kon Wally boo xatalee sa bopp ci Wally da ngay sonn, ndax Wally géej la. Waaw, Wally fayu artiste la. Waaw, Yàlla dafay fay Wally Papa Thione. Waaw, Papa Thione Yàlla da ko fay Wally. Waaw. Yàlla.
Mais ñu bëri dañu ni Ramdan depuis Papa Thione ba mu fi laaxoo, ba mu laaxoo ba léegi dafa xaw am désordre. Ku génn wax, ku génn jàppe sa bopp si staff bi, ku génn wax lu la neex, loolu noo ko gisee?
Waaw, loolu nit ku ne ak ni ngay gisee. Sénégal moom nit ku ne ak ni ngay gisee. Yow ni ngay gisee ni may gisee bokkul, kii di caméra ni muy gisee ak yow ni ngay gisee bokkul, ñiy romb nii sax ni ñuy gisee ak nit ñi ni ñuy gisee bokkul. Waaw, nit ku nekk ak ni ngay gisee àddina. Waaw, nit ñi tolloo wuñu. Waaw, xel yi tolloowul, jikko yi tolloowul, nit ñi tolloowul. Xam nga, xoola man dama gàtt, yow nga njool, am na ku la sut, keneen ak keneen am na ku ko sut. Kon àddina noonu la demee, nit ku ne ak sa xel, nit fi mu toll rek noonu lay waxee, nit li mu toll rek lay waxee. Waaw.
Mais est-ce que jotul kilifa gi jël si responsabilité am, parce que ni ñuy wax ji ku nekk di génn fu la neex di wax?
Non, non, Wally dépassé na yooyu. Non, non, non.
Bu yàgg désordre du am.
Non, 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 désordre amul. Waaw, kër gu mag bu fa nit ñu bari nekkee, ah, dina du ñàkk ay yaama nekk dama ne. Waaw, waaye kilifa warut gaaw a wax, te Wally ñi koy waxal ñëpp dañ ko bëgg. Waaw, ñi koy waxal ñëpp dañ ko bëgg rek. Waaw, am fuñ ko teg. Waaw, am ñoo xamante ni buñ ko laalee nu yëngu, loolu daa am fuñ ko teg, bëgg ko, respecté ko, loolu moo tax ñu yëngu. Mais Wally dépassé na ay waxantu yi. Am na ci yoo xam sax Wally du ko dégg, am na yoo xam Wally du ko seetaan, ndax Wally nekkul foofu. Waaw, Wally nekkul foofu. Kilifa ci kër nekkul lu yëngu rek da ngaa war a wax. Wally ay waxam dafa war a cher. Waaw, ay waxam dafa war a cher. Wally waxul, warul rek lu jóg mu wax ci. Déedéet, Wally kilifa la. Waaw, kilifa du def loolu, Wally kilifa la.
D'accord, mais bu ñu gisee ki nga xamante ni mooy Adamo, dañuy gis tak naa def ay sorties ba jafe-jafe problème bi mu am mook Baye Sall, ba ñuy wax naan Mara dañ ko indi pour utiliser ko. Mara sa nawle la, maanaam moom day def, il est comique comme yow, macha Allah, ni nga neexee yow noonu la neexee. Ñu jàpp ni feebar bi mu am bi mu yor.
Sénégal moom amul ko ma ci dàq wax. Communiqué yii nii, non. Sénégal moom wax dëgg Yàlla.
Dégg nga Mara yow?
Non, gars yi sama essence la ñuy daw. Neex ak communiqué ñu déglu la bokkul. Maanaam dafa neex, sama xarit la, ñoo bokk Serigne Touba, maa ngi koy ñaanal jàmm, yéene wu ma ko dara lu ko dal ndax sama waay la. Waaw, li ñu seq du ma ko wax fii, non, mais maa ngi koy ñaanal jàmm, di ko ñaanal mu wér. Mara daa war a wér ndax nit ku baax la, nit ku rafet xol la, te day bëggal Sénégalais yi. Kon nag wax dëgg Yàlla Mara na wér.
Ñëw bu mu ñëw si Faramareen noo ko gisee?
Waaw, mooy li ma la expliqué rek, wax naa la ko sànq, nee naa la Mara ñëw, keneen ñëw, am na 1000 personnes yu war a ñëw.
Mais dañu jàpp ne Baye Sall, baal ma, dañu jàpp ne Baye Sall da ko indi pour xeex.
Non, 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 Baye Sall wax dëgg Yàlla maa ngi koy nuyu, sama booy la, booy bu baax la, booy la boo xamante ni Baye Sall sama booy la. Waaw, maa ngi koy nuyu bu baax moom Baye Sall. Nee na ma Cheikh dama laa bëgg ba fan la ma looy booy defat interview rek nga may sànniwaale, nga may nuyuwaale, di ma may dédicace. Kon Baye Sall maa ngi koy nuyu. Baye Sall amul lenn loo xamante nii rek dama koy wax. Waaw, Baye Sall amul lenn lu ma koy wax, mooy kiñ bëgg Yàlla def mu ñëw ci moom, liggéey rek ko ñor. Wally liggéey rek ko ñor. Moo tax am na way, yaa ngi dégg Wally, am na wayam boo xamante ne nee na la ku fi yox yoxi dañ lay yàkkale. Wally liggéey rek ko ñor. Moo tax Wally boo amul essence mënoo ko topp. Wally liggéey rek ko ñor, liggéey kese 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 moo ko ñor. Kon képp kuy ànd ak moom, ah, da ngaa war a liggéey. Dama lay wax benn affaire yu ndaw rek, dama lay wax affaire yu yàggul dara. Diir bi nga déggee Wally ak léegi ñaata at la def? Ay 20 bi mu commencé aar ak léegi. Waaw, léegi bu ñu ko commencé 2009 sax la ñuy wax, am na ñoo naan 2009, ñoo naan 2007, mais boo ko commencé ak léegi, waaw, tey xool ko tey, su doon yox yoxi du egg fii mu egg. Waaw, tey kum neex ak kum naqari xam nga ne wax dëgg Yàlla musique sénégalais ci loxoy Wally la nekk. Nga nungu ko sa biir nekk, nga génn nungu ko ci mbedd mi, ak nga toog ci jataay nungu, ak foo ko mën a ñàkk bañ a nungu, xam nga ne loolu ci loxo Wally la nekk.
Mais bu ñu gisee Adamo di wax ak Baye Sall bay mer bay ay saaga di ci am, dinaa dëggal audio yi, du ma ko audio ba ñu si tudd yaayu Mandiaye, est-ce que amoo leen ci tuuti kersa yéen ñi bokk si Faramareen?
Non, non, man leen rek mooy sama kersa, leen rek mooy sama kersa. Barke Seydina Muhammad Rasulullah, leen rek mooy sama kersa. Kersa rek leen rek la, mooy bis jot, bis jot, yaa ngi may dégg bu baax, ah, nit raw Wally ci aar. Man am beneen kersa. Adamo bi ma koy xam saagawul. Mandiaye yaayam sunu yaay la, Mandiaye sunu waay la, Baye Sall sunu waay la, kon famille la. Damay bëgg rek ñoom ñëpp, tout le monde, képp koo xamante ni yaa ngi ciy waxati, na nga xool li ngay wax. Àddina dafa am tey, am suba, am ginnaaw suba. Gis nga, te lu fi bees dina màgget, te lu fi tooy dina wow. Waaw, Yàllaa fi nekk. Adamo lu muy waxati ci àddinaam na ko xool. Cheikh Mbacke Wally Ballago Seck mooy wax ak moom. Adamo bi ñuy déggante may woo saagawul. Non, damay wax, dama ne man sama personnalité ak sama dignité du ma ne dafa am ñu ma bëgg, ñoo xamante ni ay kilifa lañ, ay ponkal, ay mag ñu bëgg Cheikh Mbacke Wally.
Damay bëgg su may wax di communiquer rek, ma communiquer normal, ñu koy dégg di ko dégg normal. Àddina boo nekkee xale di saaga, bis dina jot nga màgget. Te luñ dugal ci YouTube cent ñaata lay def? 200 ans xaw ma 1000 ans. Waaw, Adamo day nekk xale, day nekk xale la, waaye day nekki mag. Képp ku ne ci YouTube bi laa wax di saaga, di wax di saaga ndey, wala ngay saaga di wax waxu ju ñaaw, xaaral sa suba, ndax xale boo gis dina màgget. Waaw, Adamo ku mu mën a doon laa wax, ñoom ñëpp laa wax, dama leen lancé message boobu, ñoo xam ne ku fi nekk xale rek, bis dina jot di nga nekk, bis di nga ci kanam ne ay at. Waaw, di nga nekk mag.
Mais dañu dégg ci information, même bu fekkee ci tuuma la ñu toll, duñ lu ñuy avéré, maanaam du lu ñuy dëggal, dañu dégg ni Amady Badiane moom moo nekk si ginnaaw Adamo di ko yónni pour muy dal ci kaw Baye Zal ak Omaro. Loolu ndax noo ko déggee?
Non, Amady du def lu ñaaw loolu. Non, non, non. Amady dafa bëgg Waly, du bëgg lu ñaaw, nitu Waly sax di ci nekk. Amady dafa bëgg Waly. Amady dépassé na yooyu. Waaw, Amady dépassé na yooyu. Amady
Ñu ne Baye Zal dafa commencé jël place am ak yooyu ak li muy liggéey, li muy jëriñ Waly.
Amady kenn mënu jël place am. Waly nee na ko boo màggatoon ba mënutoo def dara, sama wet laa lay teg di gestu di la xool. Kon Amady kenn mënu jël place am. Yaa may dégg bu baax, kenn mënu koo jël. Amady dégg Waly suukar la, ñaari ndox la yu boo ko sottantee ndox rek ngay gis. Amady dégg Waly loolu la.
Mais ñu naan bëgguñu, Amady bëggul kenn jege Waly. Yow mi xam ne da ngay faral nekk ci kaw scène bi, est-ce que yow yaa ngi dund loolu?
Man dama dëkk ak Waly, muy sama mag, ma bëgg ko bëgg goo xamante ni wóor na si Amadou. Man awma mag bu góor, man ñaari mag laa amoon, dañu ñetti mag laa amoon. Sama yaay li ma wax ne ma fekkewu ma ko, dañoo lakk, dañu gaañu. Waaw, man awma mag bu góor. Man Waly damaa am beneen xoolin ak beneen bëggeel bu dul ay yii nii. Dama ko def mag, dama ko def référence, dama ko def ku ma bokkal ndey ak baay. Waly tey bu fekkoon ni émission moo ko def, mu ne ma Cheikh Mbacké, bul eggal émission bi, doo du ma waxaat. Dama ko bëgg, dama ko respecté, dama ko fonk, dama ko naw. Day sama repère ci àddina. Waaw, Amady dépassé na fu muy waxee loolu. Amady dépassé na fu muy waxee loolu. Amady bu ñu waxee loolu, ñu ko wax xamuñu. Xam nga Sénégal ñi xamul di wax dafa bari, mais Amady dépassé na loolu. Waaw, Amady dépassé na yooyu. Waaw, Amady bu ñu ko waxee leen ne am na ñoo xamante ni duñ jege Waly wala nangam ak nangam, loolu ñu koy wax dañuy wax ndax chaque jour nit ku bokkul ci soirée bi ñëw bëf te moo lay jox loxo nga yéeg ci kaw scène bi. Waaw, chaque jour ñiy yéeg ñëpp, ñëpp Amady leen yéegal ñoom ñëpp, ndax Waly calculé wul ñiy yéeg. Amady bu ko ñaawaloon mu ñaaw mu Amady, ndax Waly ci way wi la, si way wi rek la concentré wu. Mais Amady ñu bari ñuy yéeg, Amady la ñuy gis, Amady leen di yéegal ci kaw kii bi. Ñaata ni waykat ñoo yéeg ci kaw soirée Waly? Ñaata waykat nga gis ñu yéeg ci soirée?
Ku nangu micro am tamit.
Non, loolu du ma ci wax. Xam nga tax du ma ci wax? Loolu du ma ci wax. Cheikh Mbacké Waly du wax ci loolu. Man ci lu rafet rek laa mooy sama diggante ak Waly. Mën naa teesante, mën naa wax ju ñaaw, sama deret moo ko jomb. Waaw, ëllëg su ma defee dara ñi may woo, boo leen dugalee émission bi, Cheikh Mbacké lii nangam ak nangam ak nangam. Waaw, te wóor na Seydina Mohamed, saa su ma defee émission juum ci, Waly daf may woo: Cheikh Mbacké, mu ne ma lii nga def lii nag nangam ak nangam. Te sama nawle la, damay li ma xam ci moom rek, man damay wax sama waa ji, yem ci sama waa ji. Man kenn keeru ma, Waly rek a ma keer. Damay wax ci Waly, yem ci Waly. Keneen koo wax moom la. Waaw, Amady sama grand frère la, sama mag la. Ki mu doon sëyal ki ne bajaan bu njëkk ba, ah, xewam maa ko yoroon sama loxo ba Yàlla def leen li Yàlla nu Yàlla namm mu def ko te dara ñaawul. Waaw, Amady du def lu ñaaw, ah, te du ko wax. Waaw, nitu aar la, nitu aar du def lu ñaaw. Amady nitu aar la. Waaw, léppam aar la. Te borom kuy koo gis mu ne ci aar soxor du artiste. Waaw, nitu aar la. Kon bu ñu nee Amady moo wax loolu Adamo, dama jàpp ne ñu ko wax, ah, bëgguñu Amady rek wala dara. Lu waay rend rek sol xoolee ñàcc.
Mais fi muy mujjee nii, xam nga Baye Zal kenn mësu ko dégg ci ton bi. C'est vrai que ñu ngi naan am na audio yu dem, am na yu ñu gardé, dañoo masqué audio yi et cetera, mais Baye Zal bu demee bay wax bay saaga, am na lu ko metti en fait.
Waaw, loolu nag xam naa Baye Zal ngay dem woo interview ngeen waxtaan ci. Waaw, Baye Zal sama mag la. Nee naa la Baye Zal maa ko njëkk a fekk Ouest Foire, mu ay bagages am, conteneur am ñëw. Ah, Yàlla def ma bëgg ko boobu, mu bëgg ma, di ma woo añ. Semba fa añ añam tegee, mu ne ma Semba kar, xamalu ma ko lu ñaaw, xamalu ma ko lu ñaaw. Baye Zal bëggoon naa ko, mais xam nga kañ la bëgg gën a yokk? Bi mu bëggee Waly. Man ku bëggul Waly bëgguma la koo doon. Yaa ngi dégg li may wax bu baax? Dama ne soo bëggul Waly, del dem ci asamaan si di naaw ak a ñëw di indi ay téere. Barke Serigne Sall, damay foog da ngaa jëfur rek. Man ku bëgg Waly ma bëgg la, ku bëggul Waly xoola koo mën a doon bëgguma la. Baye Sall li tax ma gën koo respecté, ah, bëggoon naa ko, ma bëggoon naa ko liibar. Li tax bëgg gi nekk kilo, dafa bëgg Waly, di sonn ci Waly. Waaw, dafa day sonn ci sama produit boo xamante ni bu avancé ma avancé. Baye Sall loolu tax ma gën koo bëgg. Yaa may dégg bu baax. Waaye ay wax yu ñaaw, ah, Adama wax na li Baye Sall, Baye Sall wax na li Amady, loolu Adamo la ñuy wax mu bàyyi yu ñaaw wala di wax yu ñaaw. Adamo ngeen koy wax. Li ma la wax sànq rek, nee naa la ku fi nekk xale bis dina jot di nga màgget.
Te di nga am doom mu jàngee école, ñu ne ko yow demal fële, sa papa lii la fi nekkee woon, te doom nawle la, na gars yi di sóor foofu. Waaw, mais Baye Zal sama mag la, te mi ngi sonn ci sama patron Wally Ballago, mi ngi sonn ci sama mag, sama xarit, sama référence. Kon Baye Zal aw ma lu ma koy wax, xanaa mu gën a yokk rigueur bi, ñu gën a góorgóorlu, xam ne ki ñu war a àndal nii, ah, dafa war a dem ca kaw a kaw a kaw a kaw, te boo yaafusee da la fiy bàyyi.
Yaayu Mandiaye bi ko bëgg a plainte nag.
Waaw, yaayu Mandiaye dama koy wax maman rek ne ko ah, bu déggee interview bi, doomam mooy wax ak moom, Cheikh Mbacke Wally Ballago Seck. Yaayu Mandiaye sama yaay la, ni mu nekk yaayu Mandiaye, Mandiaye seen waay la, ndax askanu géwél gi ñoo ko bokk. Mu bàyyi bàyyi rek.
Mais bu demee bay wax bay jooy, am na lu ko metti en fait.
Waa, xam nga jooyu mag moom fi mu nekk dafa sori. Jooyu mag, xam nga xale sax mën naa tëb jooy, mais jooyu mag ci baaram bu ndaw bi la jóge ñëw ba ci kaw. Yaayu Mandiaye sama yaay la, ni mu nekk yaayu Mandiaye noonu la nekk sama yaay. Mandiaye ay rakam yëpp samay xarit lañ, ma seq ak ñoom jàmm. Yaayam bëgg ma lool, fu ma gis ne ma ana Waly, tagg Waly, way Waly, ndeysaan. Waaw, kon bu jooyee rek am na lu ko metti, mais dama koy wax ne ko maman, s'il te plaît rek mu ñëwaat. Waaw, te xam ne wax dëgg Yàlla mooy yaayu ñëpp. Waaw, mooy yaayu Baye Zal, mooy yaayu Mandiaye, mooy yaayu ñëpp. Kon no xam ne doom tamit léeg-léeg nga am ko tëradi. Waaw, am doom ju tëradi, mais da nga koy yaraat doom ju tëradi. Mais nag maa ngi lay ñaan plainte bi maman, boo ko dugalee tamit génnewaat ko. Baye Zal sa doom la, Mandiaye sa doom la, ndax ñoom ñaar doon nañu liggéey, te ànd boo gis am na tàqaliko, waaye bu mu ñaaw. Waaw, plainte bu xasee dem police rek yéeg wàcc ci am rek, lu rafetoon tamit day ñaaw. Kon maman, s'il te plaît, s'il te plaît, sa doom Cheikh Mbacke Wally Ballago Seck mooy wax ak yow, plainte bi génnewaat ko. Waaw, te xam ne bàyyi lépp ci loxoy Yàlla. Baye Zal sa doom la, Mandiaye sa doom la, wax dëgg Yàlla, te ñoom ñaar plainte xajul seen diggante. Warut am plainte, non. Baye Zal ak Mandiaye, non, warut am plainte. Baye Zal sonn na ci Mandiaye, Mandiaye sonn na ci Baye Zal, ndax Baye Zal, Mandiaye bi ñëpp demee bàyyi ko, Baye Zal dafa ñëw taxaw riposté. Waaw, bu doon 2 jour defal na ko Mandiaye dara lu baax, bu doon 3 jour Baye Zal defal na ko Mandiaye lu baax. Mandiaye tamit bu doon benn jour defal na ko Baye Zal lu baax, bu doon 2 jour defal na ko. Kon plainte bu mu am seen diggante. Waaw, bu yëg ak wàcc am nanu def mbasa mbasa gin taj rek.
Recruté bi muy recruté ex wala ñu nekkoon suba teel, loolu lan mooy intention bi en fait?
Waaw, loolu ñoom la rek, Baye Zal la.
Jël Mara.
Non, non.
Omaro.
Non, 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 dama lay expliquer benn affaire.
Yaa ni day faj mer.
Dama lay expliquer benn affaire rek, mooy nekk Baye Zal jàpp naa ne merul fenn bay faj mer, ndax ñun suñu groupe du fajukaayu mer. Suñu groupe liggéey fa am, suñu groupe esprit de dépassement moo fa am. Su Wally muy way dépassé na yu baari. Yow Wally da nga ko, yow li gën a war a jaaxal nit ñi.
Loolu moo ci bizarre en fait, Wally du wax mais ku nekkay wax en fait.
Non, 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 Wally njiit la, mooy li ma la expliqué, dama ne la njiit du gaaw a wax. Wally lu muy wax?
Mais lu problème boo njiitee nga jiite benn entreprise, mais waroo bàyyi ku nekk rek di wax, war nga mën a canaliser sa entreprise.
Bul ñaan Yàlla Wally wax.
Njaga, Njaga, Njaga.
Non, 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 même bul ñaan Yàlla Njaga wax. Ramdaan gi yëpp Wally njiit gi. Bul ñaan Yàlla mukk Wally wax. Wally kilifa la, waxam dafa war a cher. Waxu Wally warul nekk yaa ma ba dang. Wally waxam bu ne bërët di wax dafa war a wax lu normal. Wally du warul wax ci ndax dara xewul. Képp ku fi génn di wax ci lu baax ci Wally rek da ngaa bëgg Wally. Waaw, tey ko mel ni ay Moodu Amar dañu jël seen lépp, bàyyi seen lépp ndax Wally. Ah, Cheikh Mbacke Wally, gis nga ko, dañoo dem ba ne Cheikh Mbacke Wally. Waaw, kon ñu bàyyi seen lépp ngir Wally. Am na ñoo xamante ne ñoo ñu mag fuuf, ah, li leen Wally defal defaluñu ko, te duñ génn di wax.
Mais loolu moom jaaxal aussi, parce que ñu bëri nee na waaw.
Duñ génn di wax, waaye xam nga ñun, man ku man sax laay wax, fi ma taxee wa ci Wally, faaw ma lay wax Wally kii mooy Wally. Xam nga ñu bari xamuñu kii Wally. Il faut que bu ngeen ñëwee ma wax leen ne leen kii mooy Wally, ndax yéen da ngeen di fàtte kii Wally, ndax Wally boo ko xamee dëgg doo ko fonto.
Kuy Wally?
Mooy ku am jom. Laajaat ma ko.
Kuy Wally?
Mooy ku bari valeur. Koo xamante ne dafa boot fameem.
Kuy Wally?
Dafa boot famille kër Papa Thione, boot famille ñi mu bokkal baay, boot famille ay doomu ndeyam. Waaw, boot ay famille yoo xamante ni xamul sax seen yaay ak seen papa. Koo koy Wally, ko am jom te bari ngor. Xam nga Wally ngandul.
Mais kooku dimbali ko, dimbali ko, dimbali ko mu stable. Xam nga musique dafa ànd ak coow, ànd naag coow ci benn côté, mais ànd naag stabilité, xel mu tranquille. Sa njaboot ñii di werante, ñii di rayante, loolu du la xaw a métti tuuti?
Non, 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 ñun suñu groupe amul rayante. Waaw.
Am na ay audio, ay saaga, ay tëkku, ay menacé naa la. Ah, mais menace gis nañ fi menace fu mu la fekk naa la jàmm ba nga.
Non, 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 loolu ñoom Baye Zal la, ñoom ak ñoom Adamo. Waaw, te Baye Zal waxtaan na ak moom ne ko lii nga yii yëpp jaru ko. Waaw, yow liggéeyal sa liggéey rek. Wally amul lenn lu la indi ci moom lu dul Yàlla. Mooy bind, Yàlla rek mooy bind ànd. Bu ñu ñaawal dara. Waaw, bu ñu ñaawal dara, nañu rafetal. Wally dafa rafetal, dafa rafetal, dafa rafet. Wally dafa mën a rafetal ba pare mën a yaatal. Waaw, Wally géej la. Chinois yaa ngi ñëw ci Wally pour liggéey ak moom, tubaab yaa ngi ñëw. Barki Cheikhul Khadim, caaxaanuma.
Samay wax teel teel nii ma la waxee nii tey, nga dagg nga bu la neexee nga dagg ko. Dama ne la chinois yaa ngi ñëw pour liggéey gu Wally, pour di dégg déglu waawam pour def ko. Tubaab yaa ngi ñëw pour liggéey gu Wally. Yaa ngi may dégg bu baax? Ah, naar yaa ngi ñëw pour liggéey gu Wally. Na gaa yi sóor loolu. Américain yaa ngi ñëw pour liggéey gu Wally, ñi ngi ñëw, maa ngi di leen gis. Kon boobaa ku amul xol bu rafet, ku amul xol bu rafet doo fi xaar loolu. Waaw, doo fi xaar loolu. Wally géej la.
Mais guerre des postes bi ñuy wax naan guerre des postes, ku nekk day bëgg a jege Wally, ku nekk day bëgg a ñuuxu Wally, ku nekk day bëgg a Wally bàyyi la xel ba muy jaral ay mystique ak lu nekk yooyu, dañ koy mystique, ñi naan dañ koy jéem a mystique pour mu jege la. Noo gisee, Cheikh?
Waaw, mystique Wally pour jege ko, li ngay mystique Wally boo ko defee ci sa bopp mën ngaa réussir. Li ngay toog di wax, yàq temps bu bari di ko wax ci nit ci lu ñaaw, soo ko defee ci sa bopp war ngaa mën a réussir. Ah, li ngay mystique nit boo ko joxee sa yaay bu la ñaanee mën ngaa yëg ci étape. Waaw, Wally lii ko indi fii du mystique, jomam moo ko indi fii mu toll, ak ngorom ak fullaam ak faydaam ak bëggam lu baax ak opte lu baax ak ñaanu Kiné Diouf sunu yaay jaaga ak Papa Thione, yàlla na ko Yàlla yërëm, seral xolu yaay moo ko indi fii. Waaw, moo tax loo jiim ci moom rek Yàlla du ci ànd. Waaw.
Mais lan ngay xelal ñi nga xamante ni voilà bëgg nañ ñëw ak ñi nga xamante ni ñi ngi fi, lan ngay xelal pour lépp lépp daal mën a rafet?
Non, loolu moom njiit ñi ñëw ak ñiy toog ak ñiy dem ak ñiy waaj a ñëw ak lépp ci loxoy Wally la nekk. Cheikh Mbacke poulain de Wally Ballago la, di rakkam di léppam, waaye am na ci bari yoo xam Wally moo koy décidé. Xam nga man fan laa nekk ci kanamu Wally, lépp lu war a ñëw ma kar ko, bu dee lu baax ma bàyyi mu jàll ci Wally ñu bokk ko, bu dee lu bon ma kar ko ba du egsi ci Wally. Waaye ku war a ñëw, ku war a toog, kuy dem, loolu ci loxoy Wally la nekk.
Ngay bokk si tournée yi, voyage, Cheikh, ñu bëri dañu la ko yéene en fait.
Waaw, loolu Waaw, dañu yàgg maag Wally, tournée yeeg yëpp dinaa ci dem, lépp dinaa ci dem, mais dafa lu ne temps la ak lu war a jot.
ngeen yàgg quoi.
Waaw.
Mais léegi doo am lu la metti nga gis ku bees ñëw tukki bàyyi la fi, yow nga toog?
Man Cheikh Mbacke li ma doon Yàlla def na ma ko, ki ma doon Yàlla def na ma ko, li ma war a am Yàlla dina ma ko jox, fi ma war a egg ci àddina ak ki may doon Yàlla def na ko ba pare. Waaw, képp ku war a ñëw ci Wally rek sa café moo fa nekk, da nga ko war a guux si. Waaye kuy ñëw rek, ah, na nga xam ne fi ngay ñëw lépp rafet. Wally tal nekkatul ci coow, Wally dépassé na coow yi am ni yëpp, Wally dépassé na ko, Wally nekkatul fii. Loolu mooy ba Wally di doog a door. Ñun guerre nañ guerre bi, guerre nañ guerre bi, wax nañ wax ji. Xoolal man ñaata vidéo laa def ci Wally, ay interview ëpp na 1000 nangam. Kon guerre nañ guerre bi. Xam fi mu toll nii Wally fi mu toll nii dafa war stable, di lekk lu neex, di way lu neex, di gën a dem ca kanam. Mais Wally amatul guerre, soxlaatuñ guerre, soxlaatuñ teesante yu bari, soxlaatuñ ko. Xam lu ñu soxla? Ah, laat jóg diggéen bàyyi gën a dem ci kanam, ah, lépp nice. Waaw, mais guerre amatul ci Wally. Waaw.
Léeg-léeg doo ko dee nga ne ko amee DG voyage bi yóbbaale ma, dama war a dem.
Non, Wally du ko may déey.
Miinante ngeen, macha Allah, jox na la bopp tamit.
Ëpp na sax li ngay wax ni miinante maag Wally def maag Wally nii la.
Keroog maa ngi sa benn vidéo bi ngay toppandoo mu jël ko.
Moom daf ma bëgg. Daf ma bëgg lool, ni ma ko bëggee noonu la ma bëggee, daf maa bëgg. Waaw, daf maa bëgg lool, ma bëgg ko lool, barke Serigne Saliou Mbacké. Nit di nga ànd ak moom du la bëgg, mais Wally daf maa bëgg lool, ma bëgg ko lool, bëgg goo xamante ni nag foowu ma non, barke si Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Man li may def ci Wally di ko ñimee def ci Wally, taxaw engagé ko, nit wax ma ne la loolu am na ñu bari ñoo xamante ni xam na ne Cheikh Mbacke ngandul, mais ñime wuñu wax sama kanam dara Wally, ñëpp nag laa wax. Waaw, loolu Yàlla cofeel gu Yàlla nangu moo koy def. Waaw, ba pare tamit nit booy ànd ak moom, àndal ak moom te Yàlla tax. Xam yaa ngi fi wax ay tukkeek ay yooyu. Waaw, man taalib Sëñ Tuubaa laa, te àddina ak àllaaxira Sëñ Tuubaa ko moom, te man taalib Sëñ Tuubaa laa, man daara daara paaseegul ci man. Wally man na maa defal loo xëy suba, yéen xamante ni da ngeen a xëy suba takk sër di daw di wër Wally, ma Cheikh Mbacke est-ce que bi mu defal li Wally, Cheikh Wally bi defal li Cheikh Mbacke est-ce que nelawul wala doful wala nangam. Waaw, loolu xaar bu yàgg te muñ te ne pat moo koy indi ci sa diggante sëñ Waaw, man damaa muñ xaar ko fi ba pare ne pat.
te ne pat.
Xam naa ne ki ma àndal fàttewu ma, te ki ma àndal gor la, ki ma àndal vainqueur la, ki ma àndal oto du dara. Fexeel ba ki ngay àndal jox la sox, jox la xolam, nga jox ko sa xol, lépp lu war a am sa diggante ak moom dina am. Yeah.
Kontaan.
Maa la gën a bég. Waaw, maa la gën a bég. Waaw.
Jeex na.
Waaw, ki nga jàkkaar loolu xam nga ko. Waaw, di ñaanal ñëpp Sénégal ñu am jàmm, ñëpp am wér. Sénégal yàlla na Yàlla dimbali ñëpp. Képp ku fi yor xol boo xamante ni da ngay xëy du neex, yàlla na ko Yàlla neexal, ndax xol bu naqaree waral yëpp am, xol bu naqaree waral yëpp am, mais bu ñëpp seen xol du neexoon yëpp du am. Yàlla na Yàlla defal ñëpp jàmm, seen xol di neex. Waaw, sunu yaay yàlla na Yàlla defal gudd fan, sunu baay Yàlla defal leen gudd fan. Cheikh Mountakha Bachir yàlla na dund Milan, Cheikh Mountakha Bachir. Waaw, Cheikh Mountakha dund, ndax nag moo fi toogal Sëñ Tuubaa, mooy sunu bopp, muy sunu yoon, waaw, di sunu porte Sëñ Tuubaa. Kon yàlla na dund ba doyal, ba li mu bëggal defal Sëñ Tuubaa Yàlla defal ko ko, mu defal ko Sëñ Tuubaa.
Waaw, suñu ñun bokkal diine gi yëpp, Ñaseen, Laayeen, waa kër maam Cheikh Omar Foutiyou Tall, waa kër Baye Niass, ñëpp ñëpp, suñu mbokk catholique sax, Yàlla na ñëpp am jàmm. Ki ngeen jàkkaarloo loon mooy Cheikh Mbacke bu Wally Ballago Seck. Di leen jox rendez-vous tuuti ci kanam Baara Mundi suba ña nga ca fokk, incha Allah. Peace and love.
Merci beaucoup gars yi, mi ngi noonu, Cheikh Mbacke bu Wally la ñu doon waxtaan. Gis ngeen waxtaan am na solo. Voilà, moom toujours la ñuy kontaan ci bokk ak moom jotaay, parce que macha Allah dafa am wax, dafa mën a wax, dafa am fasaaxa, te buy wax da nga koy déglu, ndax li muy wax da koy teg si temps, te daa yaatu xol nag, wax dëgg Yàlla, ndax fi mu jaar ak Wally te ñi ñaa ngi nekk comme ni ma ko laajee rek. Gis ngeen piège naa ko ci biir question, ndax Wally lu tax tukki woon, ndax gis nga da ci tontu ak échange, loolu dañ ciy bégg bu baax baax. Mu nekkoon Toumani, nekkoon Ouzin ci présentation bi. Jaajëf.